Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Fima jala bayni wa bayna man kafar xablu wa kunteli bi muhjilin nafar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen baalu àq ci weer wu mag wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal sëriñ bi, sama borom yàggal ko fi tamay ko wér bu baax a baax. Di ko ñaanal sunu wasila, sunu buntu ci sëriñ Touba, Cheikh Amadou Mourtala moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Noo ngi nuyu bu baax ak siyaar Cheikh Mamad Gom ak rakkam soxna Mariamu ak mboolee taalibi sëriñ Touba yi yëpp fu ñu mën a ne. Mu mel ni yéen sécurité yi seen liggéey defoo leen ko, coow li bari na lool. Yéen xale yu góor yu mag yi ci baas bi, taxawu leen xale yu bari coow yii. Ñu yorul appareil yi film nañ ko fay te maanaam déglu waxtaan yi. Noo ngi nuyu bàyyi Serigne Ñang bu baax ci turu waa ñangeen gi gépp. Ginnaaw moom la Yàlla dogal ni mooy kilifa gi di sunu kilifa ñun ñëpp, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Damay dégg Serigne mu di wax ne fekkee li ëpp Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndax fekkee lépp jafe na. Di siyaare bu baax jëwriñ ñi ñu àndal liggéey bi, Serigne Cheikh Fall, jëwriñ Ali Diop, soxna Maam Jaara ak Serigne Abdoulahi Sow. Njaay bi na dakk, tëjal lii, tëj ko. Maa ngi nuyu bu baax Oustaz Bamba Thiam mi nga xam ne ñoo bokk na ci daara ji. Di nuyu Seydina Omar mii ci jëf ju am solo ji mu fi def, muy xale buy tari alxuraan nga taxawal dëgëral ko. Kon loolu ñu ngi la ci siyaare bu baax. Di nuyu Muhammad ak ñi ci des ñëpp. Xëy na ñoom oustaz yaa may gën a xam mbokk yi, nga nuyul ma ñëpp. Di leen siyaar Serigne Cheikh Tidiane Diassé ak ñoom ñëpp rek, bégg naa leen, siyaar naa leen. Su ma jëlee nuyoo bi teg ci loxoob sëñ Omar mii, dina ma ko jàllale ci ñëpp. Maa ngi leen di siyaare bu baax. Di wax ne temps bi mi ngi dem. Fi ñu toog, soxna May moo fi daan toog di jàllale waxtaan ci Serigne Touba ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci àndinu ndaw ñi ak sëriñ bi ci taxawaayu toolu islam bii ñu nekkee. Mu mel ni nag nit ñi ñu ci bari dañoo gëlëm, te ngëlëmtaan day lu bon la ci doomu aadama. Sunu borom day mbooloo la yónni, mbooloo ngir nit ñi gindeeku. Ginnaaw mbooloo yooyee ka ci njëkk mujj ci lu day waar la nag, moo ci njëkk te moo ci mujj, ndax ñi ñu yónni ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen imam, waaye xaatimu nubuwa bi ñuy tàmpeel gaa yi moom moo ci moom lañu ko ci mujj ci saayir si. Waaye nag lay baatin moom kenn ku ne xam na ne lu Yàlla bind Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moom moo tax. Bi loolu jàllee ñu bari feeñ fi, comme que kenn ku nekk la ñuy wax ne sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ñun a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul fi la nu féete. Kon mën na wax ne ba ci moom ak ñi fi jiitu woon ñëpp, lenn lu nekk ñooñ daj nañ ko ci islaam ngir islaam ji taxaw. Loolee nag ñu bari dañ cee seetaan, te mën naa ne ñi ëpp ci ñuy seetaan ci toolu islam bii mooy jullit ñi képp, ndax yéefar yi seen yoon néew ci, ñoom dañ cee bëgg a yàq Buñ ci mënta yàq maandu ci, waaye ñun jullit ñi ñëpp ci ñun ñoo yàq toolu islam bi. Li ko waral mooy Sénégal gii, njagam man mosuma dem fenn fu du Sénégal. Sénégal gii rek ngay gis daanaka am mën naa la ne ci réew yii nga mën a dajeek mag moo xam ne góor la wala jigéen la, làq na 60 at, xamul dara ci diineem. Kooku danger la. Te ñu ëpp ci nit ñi dañoo bëgg àddina, te hubbu dunya rasu kullu xadiya. Bëgg àdduna mooy premier danger, rawatina nag mag mu bëgg àdduna. Wax nañ ne seytaane am na ab soppee lool, waaye am na ab noon lool. Noonub seytaane bi gën a mag mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom la seytaane gën a bañ ci àddina. Seytaane boo ko laajee kan nga gën a bañ ci lu Yàlla bind, danaan la ki gën ci lu Yàlla bind. Mu mel ni biñ ko nee bi kooku jàllee ku ci topp, dane ndaw li nga xam ne dafa gis àdduna, caaxaan yi, fo mi, mbuux mi, maanaam lépp nekk fi, mu dëddu lépp, wan ginnaaw lépp, topp Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ma bañee yonent bi laa koy bañee. Ñu ne ko kon ñun xam nañ say soppe, say noon, kuy sa soppe? Mu ne man sama soppe bi nga xam ne su ma ko gisee du ma mën a téye sama bopp ngir bég ci moom mooy mag mu bëgg àdduna. Mbokk yi, daaraay alxuraan yii, koo xam ne bu doon, xam nga bu doon badar, dégg sax ma dégg sax gaa yi si kar bu doon badar, bu doon badar, waaye dalaa wóor ne tey du badar. Su doon badar tey da dut badar. Ku mu neex nga ne su doon badar. Sëriñ Moussa Ka ba muy taarixal Sëriñ Touba ci ak dogoom ci islam, da ko ne këlee la yab noonam Aboo Jahlin badar, kii moo tuubali noonam te bocciwul gobar. Ahmadou Bamba Xadim Rasul moo tuubal ay noonam te bocciwul gobar. Gobar mooy jaasi. Sëriñ bi lim daj lépp ci àddina, Yàlla rek a tax mu daj ko, ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ak bëgg jaaj mucc. Sëriñ Tuubaa woote wut, na ci nit ñi bàyyi xel, wootewul de. Sëriñ Tuubaa borom Daaru Muxti dafa waxoon benn mag ne ko sëriñ bi woote wut de, Yàllaa ko tànnloo ak defaram, muy tànn, yow nag dalaa tànnu. Kon bu nee ba toll ci ñun, lu ñu war mooy lan? Jàng alxuraan rek, jàng xasida rek, kenn ku ne xool kër diine ga nga nekk nga jàpp ca. Sëñ bi loolu yomb na, waaye fi ne loolu lañ gën a sàggane ci àddina. Sëriñ Omar, yaakaar naa ne boo seetantelee jamono ji, li nit ñi riir wuti ko ba xam ko, bu caaxaan jeexee dëgg des amulu leen benn njariñ. Da gis xale bu góor bu ne ci kër, bu demut jàngi métier, dañ ko naan yow de naroo baax. Xam nga kan moo narut a baax? Ki amul diine, kooku moom narut a baax àdduna, narut a baax alaaxira. Ki fonkul diineem, kooku du baax le fii ci àddina, du baax le ëllëg yomal xayaam. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na njàmbaar mayewut, yaafus xañewut. Bis bu set am ku la romb koo xam ne oto ba mu yor leer na la bu doon ak njàmbaar a koy maye nga am ci ñett. Waaye nag wërsëgu jaam Yàlla. Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw Mbàkke nee na doomu aadama bu ne Yàlla boole na ko ak ñaari biir, biirub bàmmeel ak biirub jëmmam. Sëñ Saaliw nee na sa biirub jëmm muy biir bi ñu xam bu mu la yitteel, dal ne Yàlla sama borom mi ko booleeg yow warlul na la lu fa dem. Bis bu set ñu may la ndox moo xam ne rootoo ko woon, bis bu set nga lekk loo xamee maanaam sonnoo ca. Waaye sëñ Saliou dafa taxaw daal nag ne sa biir bàmmeel nay sa yitte. Mbokk yi, Sëriñ Saliou nee na sa biir bàmmeel loo ca jëfut doo ko fa fekk. Daal ne àddina ji it mi ngi dem dëddu na te daw mënu koo jot, loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu. Daal ne Yàlla sunu borom nag loo jege-jege lu jëm ci moom mu jege la lu ko raw te dalay gàttanu. Daal ne kon nan jëm ci Yàlla. Maa ngi koy fàttali ñëpp. Sëriñ Saliou nee na sama bopp laa jiital. Sëriñ Bay Jaxate dafa am wax bu mu wax boo xam ne damaa neex lool. Dafa wax ci mujjug doomu aadama ne ngay gan ci biir bàmmeel bu bees. Fii bari na ñoo xam ne seeni waajur ci biir suuf, muy wu góor wala wu jigéen wala ñaar yëpp. Kenn ci ñun ku mën a waat ne sa waajur wu góor a nga àjjana amut.